من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل mi wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi, di jaar ci Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Ahad, di nuyu mbokkam yu baax yim jataayool yépp ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jóge Daarul Muxti, tàmbale ci Sëriñ Siidi moom Cheikh Mouhamadou Hawa Balla ak moom it mbokkam yu baax yim àndal yépp. Di ndokkeel bu baax sëñ Murtada ci bis bi ak yitte jim ci def ak it taxawaay bu pësteefu bi nga xam ne mi ngi ko ci taxaw, Yàlla rekk tax, ak liggéey maamam ja Cheikh Abdoul Ahad. Ku ca bokk faw nga am pësteef, faw nga am yitte, ndax dafa jëmmal sëriñ bi ni ko Oustaz Cheikh Tidiane Gaye waxe ne fa annama bambal xadimu xaqiqatan qad shaxsan ismuhu Abdul Ahad. Bi ba fi mu bëgg a àggale liggéey bi su tawfeex ba mu àgg ci ak jàmm. Ginnaaw loolu sëñ Jili mu baax mii nga xam ne moo tàmbali jataay bi ak sëñ Omar, Seydina Omar, fi ñu jëm rek foofii la jataay bi jëm, mooy développement ak yi koy gàllankoor ci Afrique ak gisiinu sëriñ bi ci loolee. Loolu nag Seydina Omar junj na ko. Mbooleem lii tax lii tee koom-kooma dem ca kanam mbaa doxiinu doomu aadama yi dem ca kanam daa tënku ci jëmmi doomu aadama ji. Doomu aadama mooy ki nga xam ne bu jagee mën nañ ne lu bari dina jag ci wetam. Suñ boroom sax dig nañu ne bu ngeen jagee rek, bu ngeen jagalee seen jëmm ak seen bakkan, dinaa leen jox xéewal yoo xam ni dana leen bett jóge ci kaw asamaan si ak di balle ci suuf. Kon sëriñ bi gisiinam ci liy jagal doomu aadama ak liy jagal dund gi daa xaw a gën a tënku ci jëmmi doomu aadama, ndax doomu aadama moo am jafe-jafe. Doomu aadama moo am bakkan boo xam ni day yëg ne moom képp moo am li ñuy wax égoïsme, ananiya, nga xam ne njariñul boppam lay jiital ci njariñi ñeneen. Bi muy melal doomu aadama qanaatiiril muqan dahabi wal xaylil musawwamati wal an'aami wal xarth dalika mata xayaati dunya wa indahu xusnul maab. Sunu borom ci alquranul karim dafa xamal doomu aadama yi seeni bànneex lañ topp. Ñu bari ci ñoom ci ay góor seen yitte mooy jigéen ñi, ñu bari ci jigéen ñi itam seen yitte mooy góor ñi.
Ñu bari ci ñoom it seen yitte mooy ay doom ak alali àdduna ak darajay àdduna. Waaye suñu borom nenu loolu rek du dund gi, am na lu ko gën. Fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Moo tax nit yi dañoo jàngat doomu aadama, yàgg ko jàngat, am ci tajriba bu yàgg itam, ñoom sufiyanke yi. Ba tax na boo gisee ñu gën a taxaw ci développement spirituel ak personnel, dañoo xam ne foofii la jafe-jafe doomu aadama yi ne. Mooy nit ki dafa am ko suñu borom mooñaale yoo xam ni dañ ko war a yar, buñ ko yarut musiba lay indi ci kaw suuf, ndax paaka ñaari bor la. Xam nga égoïsme, faw nga yëg sa bopp ci wet mënta ñàkk am, mën a moom, mën a sàmm itam li nga am. Bu fekkoon doo yëg dara ci sa bopp, loolu doo ko mën. Waaye loolu it buñ ko yarut day àgg ci yaa war a kii moom. Mën nañ ne nit Yàlla yi ñoom doomu aadama dañ ko yàgg xam, yàgg ko jànkoonte ci tajriba gàttal jëmmi doomu aadama ak bakk saafara. Loolu nag sëriñ bi dafa ñëw gàttalaat mbooleem la ca indi woon ci anam mu
Allah, Allah, Allah.
Danañ wax an nafsu al ammaaratu bi suu, ndax an nafsu al ammaaratu bi suu, an nafsu al ammaaratu bi suu, ginnaaw bu nit ki nekkee ab jullit, bakkanu bi yéefar moom dara ci leer dafa dut ne. Xam nga bu xawee gëm dara ci Yàlla nag, day tàmbale ci bakkan boobu nga xam ne gëm na Yàlla, waaye bànneex yi itam mi ngi ko wër di yitteem itam, yitteel ko itam. Nga xam ne sax xëy na bakkanam sax lay jaamu ak bànneexam. Afarayta man ittaxada ilahahu hawa. Am na koo xam ni moom bakkan bi mu yor moom la suñu borom misaale ci allawaama, mooy bakkan boo xam ni dafa bari critique, di yedd boppam waaye di yedd ñëpp, bari diingat. Am na bakkan boo xam ne jëmm joo xam ne nag moom day ànd akuk dal, nekk ci an nafsul mutmainna. Loolu gaa ñu baax ñi biñ jàngatee doomu aadama dañ ko séddale juróom-ñaar yooyu. Nit ki fi muy tàmbalee day nay, day xër ci àdduna, day bari mébét, day rëy, day topp bànneex, day iñaan, day sàggan, day mën a mer. Kooku aaja na docteur bu ko faj ndax dafa feebar. Buñ koy faj mën naa dox ba jéggi nafsul ammaarata bi suu, dem ci an nafsul lawaama. Mooy day bari ay xalaat, waaye day gaaw a naw boppam, day bari lu muy yedd boppam, waaye day bari lu muy yedd ñeneen itam. Day bari critique, bari diingat, di ngistal ngistal bu nëbbu, di ngistal ngistal bu nëbbu, waaye bëgg a siiw itam. Kooku buñ ko fajee, buy jël garab yi nga xam ne moom la ko ab sëriñam di digal, bu wéyee mën naa dem ci an nafsul mulhama, nga xam ne moom fa lay nekke nag jëmm ju tabe, ku doylu, ku bëgg xam-xam, tey toroxlu, te mën a muñ, te lewet, te mën a gàddu lori nit ñi, di jéggale, te itam bëgg ñépp baax, di nangul ñépp ngant, te gis ne suñ borom moo téye ci nosug mbindeef yépp, dara génn ko.
Moo tax duñ diingat kenn. Foofii nag la ab sëriñ di gën a baaxee ci jëmm jooji, ndax day toll ci yëg-yëg yoo xam ni yëg-yëgi xol lay doon, gaaw a jooy lool, bëgg Yàlla lool, waxtu ne muy fër-fër yi, dootu bëgg sax jaxasoog nit ñi, Yàlla rek ñor ko ci lépp. Léeg-léeg mu tiit lool, waaye léeg-léeg mu bari yaakaar lool ba mel ne moom mucc na ba noppi. Loolu la ñuy wax talwin. Saa yu déggee kàddu gu neex it da koy yóbbu fu sori. Bëgg tudd Yàlla lool, xar kanam bu belli, di wax itam ci xikami gaañi ak maarif yi gaa yu baax yi ak zawqiyaat yi. Foofu nag la war a wutee ab sëriñ, mooy tax mu mën a jàll dugg ci an nafsul mutmainna, nga xam ne fa lañ koy boolee ci ahlu tariq di ab suufi. Mu jóge ci talwin dem ci li ñuy wax tamkiin, nga xam ne foofii lay aju ci sunu borom, ngoy ci sunu borom, ngoy goo xam ni gu dëggu lay doon te wér te yéeme te dëgër. Foofee nag bu ko jegee lay dugg ci arradiya, nga xam ne ka fa ne day gërëm Yàlla ci lépp, mbir mu ñëw ak cant la cay gis, wetu xéewalit la cay gis. Foofee bu ko jéggee nag lay dugg ci almardiya, nga xam ne mooy irjii ila rabbiki radiyatan mardiya, nga xam ne mooy day àgg ci dootu diingat dara, dootu diingat kenn dara, dootu ko naqar itam ci li xew, ndax day xam ne lépp li xew sunu boroom a ko xewal. Foofa nag bu ko jéggee ci lay dugg nag ci an nafs al kaamila, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati, tabbi ci jannatul maarifati billahi taala. Kon doomu aadama fi la jafe-jafe bi ne, bakkanam jafe-jafe bu am ci kaw suuf, maanaam topp bakkan ak sikki bakkan yi moo ko jur. Ba tax na Sëñ Tuubaa dara wax ne mënoo am li nga bëgg li feek dogoo sikki bakkan yooyu, teqalikoo ak moom. Walasta taxtawi alwusula lil jalil bi gayri qatci alaqabaati ya nabil, falistigaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad. Farata la nga xam sa sikki bakkan te jéem a teqalikoo ak moom, ndax boo teqalikoo ak moom mënoo jariñu ci suñu borom tabaraka wa taala, mënoo am dara ci àdduna itam. Bakkan, Sëñ Tuubaa daana wax ne fa muy jëkke mooy daa bari bañ, du bëgg a topp Yàlla, du bëgg topp maanaam ndigali suñu borom bi tabaraka wa taala. Te loolu mooy day bëggub nooflaay, te loolu day xajamal ak ubudiya. Soo góorgóorloo ba muy jëf lu baax, ay gàkk da ko cay tàbbal yoo xam ni day nëxal tawxiid, ndax sirkun xafi lay doon, bokkaale gu nëbbu. Loolee boo góorgóorloo ba mu di jëf te Yàlla rekk a tax, faw mu jéem a yëg boppam, jàpp ne li muy def kat moom day jàmbaar te ñëpp mënuñu ko. Moo tax bakkan, Sëñ Tuubaa dara wax ne ngir mu nooy, faw nga sëf ko lu ko ëpp ci ay jaamu Yàlla, faw itam nga xañ ko lu bari ci ay bànneexam, faw nga dimbali ko suñu borom tabaraka wa taala itam, sax ci mujahada ak di ko xiifal. Loolu mooy tax nga mën a not sa bakkan. Kon jëmmi doomu aadama moo am jafe-jafe, mooy rëy, mooy yëg boppam, mooy woru, mooy nay, mooy def te du Yàlla du tax, mooy ngistal, mooy soxor, mooy kiñaan, mooy wor, mooy bëgg lépp rek mu ëkki moo ko te du ci boole keneen. Kookii nag moom la sëriñ bi ñëwoon doon ko lijjanti, moom doomu aadama jooji. Ni mu ko lijjantee nag, xëy na waxtu yi du maye liñ waajaloon lépp, waaye waroon nañoo xam jëmmi sëriñ bi ci boppam mooy kan, ak itam nan la lijjantee doomu aadama ji ak yoon wi mu tëral ci nga xam ne bu fa nit ki jaaree dana jag te dana jagal mboolem li ko wër. Te loolee du ay wax, da koo jëfe, jëfandikoo ko itam ci mbooloo moom njëkk a àndal, ba ñooñee ñoom it ñépp gis seeni melo, gis taarub lislaam ci ñoom, xemmem leen, ñoom it ñu liggéeyaat, tërbiyewaat, dimbaliwaat mbooloo mu dul jeex fa Sénégal.
Gàttal gi rek kon dañuy njëkkee xam ne tuuti ci sëriñ bi, doog a ñëw ci manhaj boobu nga xam ne ci la jaar ba defar doomu aadama. Sëriñ bi niñ ko xamee mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, dëkk fa Sénégal, feeñe foofee, di jëmm joo xam ne suñu borom da ko feeñal ci biir njaboot goo xam ni njabootu lislaam lañu, njaboot gu yàgg rafet jikko lañ, te yàgg dund ci ngërëmul Yàlla ak bëgg lu baax, ni ko Cheikh Ibrahima Diop Masari waxee ne: min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihimu gayru sajjadin wa hammaadi. Njaboot gi mu feeñ ñépp ay jaamukat Yàlla lañ, nit ñu baax lañ, nit ñu sell lañ, nit yi alquran lañ, ñu yàgg a mokkal alquran lañ, te daa liggéeyal alquran itam, daa jàngale diine itam. Sëriñ bi suñu borom da ko tànnal lépp, mën nañ ne njaboot gi mu feeñ, boo seetloo waajuram mooy Muhammad ibni Habibillahi ibni Muhammadil Xayr ibnu Habibillahi ibnu Muhammadil Xayr ibnu Saïd ibnu Usmaan. Xoola tur yooyu rek, te ci réew ma am na yeneen i tur, waaye suñu borom dugal ko ci biir njaboot gi nga xam ne ñëpp ay Muhammad lañ. Bu dee soxna Maam Jaara, gis nga bintu Muhammad ibni Muhammad ibni Hamad ibni Ali al Mbusobi. Suñu borom tànnal ko bërëb bi mu feeñ itam, waaye tànnal ko itam jamono jëm feeñ, waaye waajalal ko itam ba mu jànge ci ñi gën a ñi raw mën nañ ci jamonoom, mu jànkonte leen, jàng ci ñoom, jële ci ñoom xam-xam. Ñooñu mën nañ cee wax ku mel ne Sëriñ Mbusoobe mu baax ma, ak ku mel ne Sàmba Tukulóor Ka Seyidu Daar, nga xam ne moo doon taalibe Cheikh Sidi al Kabir, moo jox mag ña ca Kajoor ak fu bari, moo leen jox wirdul Qadir, jële woon ko ci Cheikh Sidi al Kabir. Ak ku mel ne Muhammad ibnu Muhammad ibnu Abdul Karim ad-Daymaani ma ca Njaañ. Ñooñu ak ñeneen, ak ku mel ne Alqaadi Ma Jaxate Kala, ak ku mel ne Tafsir Mbakke Ndumbe, ñooñu ci la jëlee xam-xam. Nekkoon borom jikko yu rafet, ab bindamit di bind bu sell. Cheikh Sidi Ahmadul Dis mu dara wax ne saa yoo ko gisee faw nga sopp ko, ndax lépp lu dib taar sunu borom da ko sotti ca xar kanamam boobee. Léppam taaru, ay jikkoom sell te rafet te taaru, jëmm ja noonu yi, kàddu gi itam noonu la neexe woon. Mu noo doon jëmm ju tuuti joo xam ni mëne su ko misaal ci njoolaay, mëne su ko misaal ci gàttaay, li jox digg bi nit moom la woon. Nekkoon jëmm joo xam ni fu mu la jegee xetu gët moo la koy wax, ndax dafa fonkoon gët, rawatina parfum bi ñuy wax misk. Dawut julli, wax nañ ne léeg-léeg te sottikuwul biteelub sikki. Saa yu masaa di toog it penku lay jublu. Amoon na lu mat 33 mbir yoo xam ne da ko jaayante, nga ne mësula toog te jubluwut penku, mësula toog ci kaw itam. Ak colam, col gu weex moo ci ëppoon. Loxoy mbubb yi nag li ci ëpp da ko daa ëpp. Nekkoon col gu ñagas, nekkoon koo xam ni itam ak li muy ëpp jëfandikoom bariwul, waaye ku amoon kàttan la. Jàkka ji naari gànnaar yi daa nañ ko misaal ci ne bu nee allahu akbar, jàkka jëpp koy dégg. Ida kabbara kabbara an quwwa. Bu masaa di dox it, dox bu gaaw lay dox, ndax léppam da ko royee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi xam ngeen ne wax ni koy misaal, dañuy wax ne day mel ne ku wàcc ci mbartal, noonu la daa doxee. Sëñ bi itam noonu la daa doxee, waaye nag day ànd ak dal, dara luy xëtt war ma ak teggin ci dox bi du ci am. Nekkoon koo xam ne waxam jëpp digle lu baax la ak tere lu bon. Ku gaaw a tontu itam, te tontu lu jubit la daa tontu. Ay waxam it li ci ëpp da ko daa baamu ñetti yoon. Nekkoon koo xam ni jikko yu rafet la ko suñu borom mooñaaleel. Mu feeñ rek seey ci bëgg Yàlla, seey ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sax itam ci di ko jaamu ak di topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kem kàttanam.
Nekk kuñ daa joxe misaal ci ragal Yàlla ak sàmm ak maandu. Nekkoon ku dëddu àdduna te teel koo dëddu. Nekkoon ku woyof itam te toroxlu te ñegas ak dund itam. Nekkoon ku dëggu te wiri wax te ñàkki caaxaan itam. Nekkoon koo xam ni ku sax ci tudd Yàlla la. Moom daa feeñ rek, daa mel ne seey ci salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yoon sëñ Basiir wax na ne mooy ki ëpp lim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla daa mel dañ ko ko mooñaaleel. Nekkoon koo xam ni itam jaamu Yàlla yi noonu la ci dëgëre woon. Fi ne mësula jàpp ci dund, mësula julli te jàppul ci dundam. Lu may benn yoon la masa tiim ci dundam, te mooy ba ñuy joxe aw tur Sëriñ Masamba ginnaaw Mamour Anta Sali, te kam joxoon satala gi moo ko réer, mu wër ko wër ba waxtu wi nar a jeex, mu doog a tiim julli. Keroog la mujj dénkaane ak satalaam ci kaw suuf, satala gi moo ko yoral boppam. Àggoon na ci sunu borom nattoo ko jëmm ji bari ay wéradi yoo xam ne moom dawut dem ci docteur, moom sëriñ bu mag bi. Waaye sëñ Basiiru nee na ànd ak loolu lépp mësula jëfandikoo yomb-yomb yi. Fi mu ne jàpp bu yaramam wi léeg-léeg masaa am lu ñuy wax ay taab yoo xam ni ndox mi du ci baax, waaye teewul day jàpp, day jàpp di ko bomb, deret ji sotti, muy wax loxo bi naa ko: "Ayyatuhal yadu sawaan damiti aw bariiti fa ana abdun ma'murun wa inni la maadin fi ma umirtu bi." Moo xam nàcc nga wala naccoo, yaa xam, man de Yàllaa ma digal ma jàpp, faw ma jàpp te faw mu bomb loxo bi. Nga xam nee na bu ko daa bomb day mel ne saxut ci moom. Mu daa nekk koo xam ni sëñ Basiiru nee na bis mas naa laaj naanaa, ndax daa defar ataaya di ko, waaye nag li ci ëpp da ko daa defaral ñeneen. Moom mësuta boole ataaya ak suukar jëfandikoo, da ko daa boole du jox ñeneen. Moo tax bu ko masaa di suukar, bu masaa di suukar ataaya, ataayam day liddiku, day suukar ba muy liddiku rek mu xam ne saf na. Mësuta boole ñaar yooyu jëfandikoo. Benn bis nag mu laaj naanaa, sëñ Basiiru neen ñu indil ko naanaa ju yàgg joo xam ni dañ ko jëfandikoo woon. Mu ne leen: "Yéen dey xamu leen ne xanaa ne man du ma jëfandikoo ay seel, ne man du ma jëfandikoo seeli diine, du seeli aada itam. Seeli aada mooy naanaa ji yàgg ji. Seeli diine nag mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata. Neen loolu mësuma ko def te du ma ko def mukk. Moom njàpp mu ne ak julli boppam. Bokk na ci li gën a yéemu ci dund Sëriñ Tuubaa mooy mësula julli ci mujjug waxtu. Fi ne ci njëlbéenu waxtu la daa julli, wala ngant dëgg waral mu tax mu julli ci digg waxtu, waaye njëlbéenu waxtu fi ne ci la daa julli. Am na naaru gànnaar bu mas a nekkal, waxtu wi jot tisbaar, mbooye ca gànnaar. Nee na naar bi ne ko teenoo xaar ba mu xaw a sedd tuuti, ndax loolu ci fiqhu Maalik sax xam nga loolu dig moom la ñuy digle nga xaw a serlu tuuti. Mu ne ko: "Man de inni uridu an afala inda al amri, fi ñu ma digale rek foofu laa bëgg a defee ndigal, bëgguma ca teg leneen." Li gën a yéeme it mooy dundam gépp mën nañ ne ci koor la dëkkoon. Te moom sëñ Basiiru nee na bu ma saa woor ba ngoon, daanaka ngëbu baraay du ko weesu ba subaati. Li ñuy wax wisaal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko def, daanaka mën nañ ne ci la dëkkoon. Laa yaduuqu min altaami illa ma yuqimu sulba, wala min almaayi illa ma yabullu sada, sabaana min almaarifati wa rayyaana min almahabba. Joksaan daa jot. Bismillah.